Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu assistant bi ñu fi teew, di nuyu mbooloo bi ñëpp, di woo ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama adversaire, di ko wax ni rek jour ba incha Allah rabbi na taxaw si biir géew bi rek, war bi sifflé, na taxaw déglu ma rek bañ a arrière. Bu bëggee ñu teg suñu reliquat CNG mi ngi nii. Billaahi wallaahi, barki Serigne Babacar Sy Malick, ba arbitre sifflé na taxaw dëggal boppam.
Bul waat.
Man waaruma pour dara, mais dama wax nga dëggal sa bopp. Waaruma ay dama lay daan, dama ne nga dëggal sa bopp laa wax. Ba bëggee reliquat yi ñu teg ko.
Bul waat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli sant bi, ñu ngi sant suñu waa ñaari waajur bu baax, di nuyu suñu papa yi fi teew bu baax a baax, di nuyu suñu papa Sëwru, di nuyu suma grand Pape Sarr, di nuyu suma gaay yi ma àndal, ñoom Bada, ñoom Pagala, ñoom Jéen. Comprendre nga? Kii dégg nga wax lu muy tombeel le 25, lu muy tombeel dimanche, da ngay dem dëkk ba nga lekk yàpp naan meew ñëw, bu yaroo ma duma ko, bu fi jedd jeddee teg si bagage la bu koy duma takk ko yóbbu ko Bawal. Kii maa ko man, maa ko bu doole, maa ko dàq bëre. Ku julli ci bisaab maa ngi Dakar forox du la jaaxal. Man ma dund xoolee sama maam, man su ma tëddee nelaw sax damay bëre. Man su ma tëddee di nelaw sax damay bëre.
Dëgg la, sa maam respecté nañ ko, mbër la woon, dëgg la, respecté.
Dama ne la du yow, man ak yow du lamb.
Man ak yow la si biir géew bi.
Man ak yow du lamb.
Sama maam du ñëw, man ak yow la.
Dama ne la fan si
Sama maam champion la, respecté nañ ko, nangul nañ ko, mais man ak yow la.
Bi ma duma la duma yu metti.
Amul problème.
Soo bëree ma daan.
Amul problème, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Parce que laa yeewoo.
Yàlla baax na.
Déggoo ma de.
Waaw, garaawul.
Ay jiw booy.
Parcelle ak yooyu yëpp garaawul. Man ak yow ñoo ne si biir géew bi.
Damay la nga yaru.
Man ak yow ñoo ne si biir géew bi, ay parcelle amul solo.
Déggoo ma de.
Man ak yow la.
Nga yaru laa la, man ak yow la.
Nga xool ma.
Déggoo yow.
Ay parcelle, man ak yow kese la bar bi sifflé.
Damay la, man ak yow la.
Voilà, waaw, dafal.
Soo baj bajee ma duma la.
Maa ngi woo waa Pikine.
May la mbirum xoolee
gars yi leen wax ne arbitre sifflé rek.
Bu ci yëngu Toogee ko tey.
waa gi na taxaw dëggal boppam. Li ma lay woo soo ko ñemee dëgg.
Du man ak yow.
Daa bari, dama ne.
Loo bëgg?
Li may wax soo ko ñemee ñu teg suñu reliquat.
Demal, des na ci yow, ñu ngi nii, nañ ko rëdd.
Nañ ko signé léegi.
Nañ ko rëdd, ñu ngi nii. Nañ ko rëdd.
Looy wax ci sponsor bi nga sol Codage?
Waaw, ñii dama leen di jaajëfal bu baax, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di wax jàppale nañ làmb. Àdduna nii la.
Ñeneen ñi nañ ñëw.
Ñeneen ñi nañ ñëw bu baax a baax, te ñun bëri ñu koy solal tamit. Ñu di leen dëkkee jaajëfal. Te xam ni làmb sport la. Day boole meeru taxale. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kii dama koy daan ba pare fekk këram teral ko.
Aywa, jeex na.
Kii dama koy daan fekk këram teral ko, jox ko ndéwénal.
Jërëjëf.
Jaajëf mbër.
Waa di woo nag waa Parcelles yëpp, di woo dama koy woo ndax c'est la famille Xole dañoo sonn ci man.
Xanaa waxoo yaa daan, boo daanee
Ñi ngay woo duñ ñëw, nañ bàyyi ba si biir géew, man ak yow ñoo defe nekk foofu.
C'est la famille Xole dañoo sonn.
Ñi ngay woo duñ ñëw, man ak yow ñoo fay nekk champion bi.
Booy damay duma daan la.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf Laurent nga ni dal bu.
Dal ba dal bu dal ba wan keeso meeso reeso tàngal mant fereeso.
Bëgg naa la.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Xat faxa kabala xat basa fadala fa duru wala wa nafsi jaay. Di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di sant sama papa, billaay wallaay.
Acca, ni ngeen ko waxee woon keroog rek, yéen ñaar waxal ñu.
Bëgge di bëgge àdduna. Yaa ginnaaw ma sant Yàlla di juri si Mariam bu sell mi. Dina alleluya alleluya. Yaa di woo sama mbokk njaago yëpp ne leen ak kapu ci te ko ci. Bilaay wallaay. Yaa di woo nantey jàmbaaru Bambay. Di woo ñëpp. Waa di nii ñu fi toog ñëpp, suñu papa yii nii. Ñoom père Massa, waaw ñëpp, di woo ñëpp. Yee di naan gaay nañ si jàpp. Yee wan keeso meeso reeso. Ki amul lu may wax ak moom. Maanaam wax nañ. Yàlla na ma Yàlla may ndam. Yee di woo ñi ma àndal ñëpp. Bilaay. Maanaam kii bëgguma sax di wax.
Woote tey fee du woote, incha Allahu rabbi le 25 maa ngi kuy gërëm moom na gërëm tey, gërëmal tey, wooteel tey.
Booy roy dàq lañ. Kii bërëg man da ngay dem waaw booy ay roy dàq lañ. Bul basé wu si Laurent bandi la, man du ma bandi de.
Tapel nga nga.
Ngay basé wu si man.
Duma xaare, duma baale, no perdono iliego no espero mi rego bak sëñ Bamba.
Booy su ma la jàppee Ala bore bore fi ala bore bore min Jombe tan min
Tapel nga nga. Tapel nga. Tapel nga. Mbe fola mbe mbal mo nunu fola ba Ke dubaabu keñe kii ragal la nga naan.
déglu.
Kii du déglu.
Man ak yow si xarnu bi, barke Serigne Touba, soo xeexee ma duma la, soo bëree ma daan.
Ngir Yàlla may leen ñu tuuti ñu dem.
Ouzem. Ñu may 5 minutes, CNG ñoo la ko ñaan, 5 minutes ngeen may ñu.
Xam nga booy bi nii, lii laa lay wax tey du bési wax. Yee, man maa ngi woo ñëpp. Yee, man maa ngi woo ñëpp, xam nga. Waa di woo waa demen demen tapet laa, looloo baax, mais bandi bu dugg sama garde ma mettre la en respect, xëppoo suuf tañ mbaare nga naa ma tapet. Sama jarbaat bu jigéen su jàppee kii duma ko daan ko. Zawel moo mën kii fuuf nga ma kii sama jarbaat bu jigéen xoolu ko. Di ñaan Yàlla ndam, wax ju bëri gi sax jaratu ko. Yàlla na ma Yàlla suturaal may ma ndam. Yaa di woo asu yaay Faal, yaa di woo jàmbaaru Bambey, sama sëriñ Seex Tidiane, di woo Ndey Sarr, yee di woo ñoom mi waa ñoom Ami Thiam, di woo ñoom Yuus, ñoom Malal tout. Waa di woo tamit xam nga DMN TV ak DMN production TGP bi. Yee ñii moom gaan waa nga tengaala mais ti yoon ma lii ma wala lii gaan. Bilaay ñi dañuy sonn si man bu baax, day def si man xaalis ay millions ñoo ko njal. Bilaay DMN TV la ak DMN production ñii waaye télé lañ yor. Yee ñooy Europe, Angleterre di ràcc maasaale teg baay yaañi. Mais di woo ñëpp, Baay Sidi Mbacke ñëpp, Papa Kounda, Xaadim Puune, Papa Lo, waa maf bi, ñoom David, ñoom Mama, ñëpp di jégalu ñëpp. E bëgge waa di woo ñëpp, père di leen woo yéen ñii ñëpp ngeen jàpp si ma daan booy. Man làmb damaa soxla, man làmb lu muy joxe lépp laay def. Làmb daa suruxoon maa xa dekkil. Soo duggee si TikTok bi man nga fay gis, Instagram bi man nga fay gis, YouTube bi man nga fay gis. Suñ ma jàppalee man ma doon champion, su aw ma jàppale na ma gaa jàppale ma doon champion. Billaay wallaay taalaay. Waa di jégalu ñëpp nag gaan ay ndaw lañ deg, deret day circuler.
Deret day circuler.
Du pare ngir Yàlla doo ma gaaw jox ma gërëm. Ah yeah Lamine, sama waxu démb mooy sama waxu tey. Man damaa judd pour doon champion. Yo soy nacido para volver un campeón. Di bëggee sama mbokk espagnol yi, ah jàpp nañ ci combat bi. Di leen naan ay quiero ganar por mí que Dios me das la victoria. Yo quiero ayudar a mi madre. Lamine, sama yaay daa lu ma ko bëgg a teral ci làmb, mais nekkul njaago përëm bi moo ma koy tere teral. Ay kii di përëm nga naa ma or. Lamine, xam nga xoolal kii comme përëm, xool ko. Lamine, kii di or waay. Waaye di woo ñëpp sama gars yi waa Fass, di woo ñëpp, bàyyi ma kenn, Tivaouane Peulh. Waaw, di gërëm sama gars yi ma àndal, ñoom Madias, ñoom Prophète, xam nga suki incha Allah rabbi. Di woo monsieur le maire Ousmane Ndoye, maa ngi koy sant di ko gërëm, naa ko ne ninkum ne ko taraw ne ko liis barke sëñ Bamba.
Jërëjëf, yóbbu leen, yóbbu leen.
Su Tooma ak ñoom Seex waa top 5.
Top 5 fitness. Ah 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 ah. Jërëjëf, doy na, dem na, doy na, doy na, doy na. Pokola Bébé Gouy Gui. Kaay kaay, CNG ngi nii de, CNG ngi nii, aj lañ xewal, aj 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 lañ xewal. Jox ko t-shirt mu sol, kii commencé. Ayca Bébé Gouy Gui, ziar nañ la am. Jàkkaarloo ak.
Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yeesu Krista, di prière si Mariama bu sell mi, di ñaanal suñuy waajur yu jigéen, Yàlla leen fi Yàlla bàyyi ba si kanam. Di ñaanal suñuy waajur góor fi ñu tëdd, Yàlla suuf si woyof si kawam. Di nuyu samay paay fi toog yëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, ak ñi nga xamante ne ñun mbëri ñoo leen tax a déplacé wu. Di nuyu ñi nga xamante ne ci dëgg làmb ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal sponsor yëpp dañ ko war a wuyu si bu baax. Di bëgg waale sama benn grand boo xamante ne waa ji production, ji may production, maa leen di bëgg bu baax a baax, ñu ngi may jàppale saa su nekk. Di bëgg waa Géejawaay fi ma jógee, maa ngi bëgg waa Géejawaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaanal képp kuy mbaru Géejawaay, yàlla na la Yàlla may ndam.
Merci, merci Bébé Gouy Gui, aywa.
Asalaamaaleykum, maa ngi sant ñu fi toog ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama papa yi fi toog yëpp, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Géejawaay. Moom Géejawaay bu muy wax nii sax Man maa ko gën a xam Géejawaay. Géejawaay bi muy wax, maa ko gën a xam Géejawaay. Man damaa dawal saret pour feeraay def lépp. Kii man ak moom bokkuñu, barki Seydina Mohamed, bu arbitre soufflé nga xam ne kii man ak moom bokkuñu. Man déggoo ma ne xaw ma ku mën a bëre la, lu mu liggéey liggéeyantiwu ma ko. Kii bu làmb bu arbitre soufflé daf may jébbal làmb ji, barki alxuraan. Su bañee ma duma ko, maa ko dàq bëre fuuf. Xam na loolu dañ ko tayle ngay jéem a dof dof wala nga maasi xool beneen yoon.
Waaw, wax yooyu muy wax ay géejawaay ak yu kenn xam, loolu waxu ragal la. Géejawaay laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Kii lu mu wut si géejawaay, dëgg la, mbër la, ñàkkul mu am supporter fu mu nekk. Man waa Pikine dañ may bëggee bu baax a baax a baax, di bëggaat njaago bu baax. Kii li ma koy wax len la, le 25 yàlla na ma yàlla may ndam ci kawam. Loolu laay ñaan yàlla suñu borom.
Père.
Déggoo lu ma la wax?
Lamine.
Musuma bëre combat bu yomb. Yow Lamine xam nga ma bu baax a baax a baax. Ñu yëpp xam nañ, amateur yi fi nekk yëpp xam nañ Bébé Gouy Gui musu bëre lamb ju baax bu yomb. Samay combat yëpp a métti. Kii fu ma jógee, ku ko buñ ko joxoon adversaire boobu du ko jël. Yow xam nga li ma la wax bu baax.
Yow lamb moo doy waar rek.
Yàlla xam na ni bu dee victoire maa ko victoire, maa ko ay combat.
Duñ bëri. Lamb moo doy waar rek, bañ a def année balance. Sama waay, xanaa doo ma dégg? Yow bu lamb ji soufflé, lamb ji da nga koy joxe. Boo ko joxewul doo xola.
Arbitre mooy sifflé, lamb du sifflé, arbitre mooy sifflé.
Seeraas nga sëñ bi, maa la gën a këx fuuf, maa la gën a këx. Xanaa déggoo ñu ne sa king de Fallaye, ma leen ndobin bi damaa ñuul kux, ma leen ndobin bi.
Waaw, taxawal ni, taxawal ni.
Xanaa déggoo li ma la wax, sa king de Fallaye.
Pokola, bu neexee yàlla suñu borom dama lay daan ba toog sa kaw.
Sëñ bi, xanaa déggoo ma, ragaluma loolu, mais bu arbitre soufflé da ngay jébbalu.
Bu neexee yàlla suñu borom, Pokola, kii bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko ëpp doole.
Da ngay xaar, da ngay xaar. Jëlal lépp.
Fecc laa ko may. Man mbër taxul ma am tur, du ma doomu mbër, du ma jarbaatu mbër, sama yaay du bokk ci mbër.
Da nga war a xaar.
Bébé Gouy Gui dafa liggéey ba tollu fi mu toll nii tey. Topp ma si ginnaaw mbër, damay entraîné, di teel a tëdd, ah, di jël combat di daan.
Yow loo liggéey, loo liggéey? Eh, yow loo liggéey? Loo liggéey?
Caatu Montagne xoolul kii su ma ko jàppee ngeen xam ne man dama bokk si làmb.
Yow bokkoo si làmb de, da ngay taataan làmb.
Jërëjëf Bébé Gouy Gui. Bo waaw,
Kuy taataan làmb ak ku bokk si làmb bokkul.
loo wax ci rent?
Yow da ngay xaar làmb taw tuuti nga wut benn pot taataan.
Waaw, d'accord, waxal ci
Yow da ngay taataan, bokkoo si làmb de. Billaahi, yow bu arbitre soufflé di nga xam ne man ak yow ko séq bu baax a baax a baax.
loo wax ci sponsor bi rent DKR.
Rek ñii moom kenn mun leen fay.
Dañuy loué ay oto, dañuy jaay oto, dañuy loué oto, dañuy jaay oto.
Déggoo ma ne kenn mun leen fay.
Waaw
Waa ren Dakar kenn mun leen fay, ñoo fi def lu kenn musul def.
waaw waaw.
Di grand combat. Di leen ñaanal liggéey bi jëm sa kanam. Staff bi gën a juboo seen biir. Luñ yootu yëpp ale maa ngi koy ñaanal bu wér a wér a wér a wér. Di ñaanal ñëpp. Di nijaay sa di nuyu sama nijaay Paate Balde.
Ñaata kaar nga nar a yow, ñaata kaar da ngeen di dox rek ñëw, dox ñëw Pikine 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 supporter.
Man dox daje. Dox daj. Non non, du ma dox du dem. Du ma dox dem, damay jël oto raam nànk.
Jërëjëf, wooteel ak rent DKR jàkkaarloo.
Maa ngi nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax, di nuyu moom mi Pokola, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko ñaanal jàmm. Le 25 bu ñëwee, bu feccee fecc la fi am, bëggeel waa Pikine.
Waaw waaw,
Bu neexee yàlla bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma duma ko mu daanu. Bu neexee yàlla suñu borom.
jërëjëf.
Maa ngi bëggee waa Guédiawaye bu baax, di bëggee Gunjaay, Njaago Njaago 100% Njaago yi.
Waaw,
Eumeu Sène maa lay ñaanal yàlla na la yàlla may ndam. Képp ku jógee Guédiawaye yàlla na la yàlla may ndam, maa ko wax. Ñi amul combat yàlla na la yàlla may combat.
jërëjëf.
Di bëggee Philippe fi may entraîné, salle bi ma nekk, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ñi ma àndal maa leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Ñu dem ci waxtaan incha allah. Demal. Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyul mbër yi ma toogal, ku si mel ne Grand Mbagnick, ku si mel ne Ibou Ndiaye Diofior, ku si mel ne Marley Pape Kane.
Merci, jërëjëf. Waaw,
Maa leen nuyu ñoom ñëpp, Malick Ndiaye Afia, Bour Sita, Laurent Boy Plateau, ñoom ñëpp maa leen nuyu, ñun ñëpp ñu am jàmm. Di nga gis làmb ju neex, billaahi.
merci, jërëjëf, merci. Combat ba ca topp aca Obali, Obali. Merci, jërëjëf. Kaay, kaay, taxaw ni li ma mbapat 100% la moom, mais sa waay nag day xeex. Obali, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la bu baax.
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax, Babacar.
Gëj ngaa bëri de.
Waaw, non, gëju maa bëre weekend bi passé rek. Waaw, bëre dóor, waaw.
Xam nga sa adversaire?
Waaw, xam naa ko.
Bëri naa Kalmu Ndour suma juumul.
Waaw. Waaw, Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, ñu ngi jóge si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di nuyu paa yi fi nekk nii yëpp ak waa membre CNG bi, di nuyu presse bi, xam nga, di nuyu gaa yëpp, xam nga. Waaw, di nuyu suma gaa yi mbër yi, maa ngi leen di bëggee, di nuyu suma adversaire Pape Yékini, xam nga, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Lay fay. Di la ko ñaanal yow.
Waaw.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñu fi teew ñëpp, suñu papa yi, waa CNG, ku ci mel Père Bourkhane, Père Max Mbergane. Maa ngi nuyu journaliste yi ñëpp, ku ci nekk sa tur sa sant, di sant di nuyu mbër yi. Waaw, di nuyu nag promoteur bi bu baax a baax a baax, parce que promoteur bi tamit ku dara nuyu la, parce que jàpp na ci bu baax a baax a baax, parce que li yombul quoi. Ay xale nga fekk ay xale espoir yoo xam ne dañoo nekk ci yoon, nga jël sa xaalis bari di investir, dañ ko war a jaajëfal bu baax a baax. Waaw, parce que li ñu ko war a wax mooy sponsor yi gën ko wuyu si rek, sponsor yi foo ñu ñëw gën cee ñëw jàpp, parce que day xale jóge fu sori ñëw fii investir xaalisam ci làmb, kon nag war nañ ci mën a jàpp bu baax. Sama adversaire Obali maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, kii amul ma jëflante ak moom, kii amul ma jëflante ak moom. Waaw, pare nañ lépp ci bépp boor, dañuy xaar bis bi rek incha allah, bu soobee Yàlla.
Da ngay jëlaale presse bi.
Nga ne lépp mën na fay am, lépp fay génn, déggoo wax ji de, lépp ay am. Kan may dem guerre di bàyyi sa pusari ci ginnaaw? Waaye yow.
Waaw, kii dafa baax rek, mais ñiy seetaan ak paa yeeg supporter yeeg mbër yi fi ne sax xam nañ ne kii duma moromam. Yéen a gën a xam loolu.
Foo ko teg? Foo ko teg?
Pape.
Foo ko teg yow Obali Ibou Ndiaye? Foo ko teg?
Maa nga mën, maa nga ëpp doole.
Waaye da ngay sóob rek.
Barki Serigne Touba Mbacke, maa nga mën, maa nga ëpp doole.
Li nga ndekkee li nga ndekkee moo neex yow.
Yow da nga baax rek. Yow boo ma xamoon doo ma jël. Ku doy waar.
Déggoo wax ji de, li nga li nga ndekkee moo neex.
Sama diggante man ak yow bugguma si jàmm.
Baa ko mu laal fu la neex,
Eh, déggu ma, eh, déggoo ma de.
laalal fu la neex, tegal sa loxo fu la neex.
Sama diggante man ak yow bugguma si jàmm.
Déggoo wax ji de, déggoo wax ji de.
Yow da nga baax rek. Boo amoo yow boo taagu woon say mbokk doo ma jël.
Yow xam lu am ci làmb ji, xam nga lu am ci làmb ji, xam nga lu am ci làmb ji.
Yow tabaski bi mooy waaye ñëw rek nga jël ma.
Yooru da ngay yooru si.
Njëgu xar nga bëgg rek. Xam nga yooru man.
Yow da ngay yooru, mbër yooru nga.
Waa baax na. Xam na yow da nga réere mbir.
Billaahi boo yooroo, boo yooroo ba ñëw baax.
Da nga réere mbir. Yow da nga foog ne mbëru mbapat yooyu ngaa. Man si town bi ngaa juddoo, parce que ngaa juddoo 1 ba 26.
Yow benn combat nga am da ngaa daanu, benn combat nga am da ngaa daanu.
Yow da nga yow.
Yow dama laa dimbali jël la, waruma laa jël. Maa ngi ci neuf combat, sama ménagère ngi toog, Max Mergane ngi ni toog.
Man benn combat. Eh, laajte waata bu baax. Asa ngi nii tee.
Waaw, yow laa fee nga ma déggoo wax ji de.
Man maa ngi si 5 combats. Yow da nga dof.
Bu arbitre nee prix le 25, bu arbitre nee prix oui ma bu arbitre bu le 25 déggoo wax ji de.
Maa ngi si 5 combats. 4 victoires, benn défaite. Yow da nga baax rek. Man dama tardé sax si bëre dóor.
Bu arbitre nee prix le 25 laa la wax, di nga rëcc doo ma doon jëlee.
Mais ñiy bëre grand combat bi sax du ma seen morom. Père Max, xam nga li may wax. Kii du maag moom. Te bu jour ba naa la duma, naa la daan.
Bu arbitre nee prix di ma rëcc doo ma doon jëlee.
Yow du maag yow. Eh, lamb ji dama bokk si ñu koy téye ji.
Waaw, baax na ba le jour ba ak jàmm.
Man ak yow du maag yow.
Déggoo wax ji de. Yow boo nekkee paap, yow boo nekkee paap, man ma nekk gone bëgg a teel lamb ko bi looy wax?
Yow da nga baax rek. Man paaga.
Yow paa nga, màgget nga, màgget nga, màgget nga.
Nee na paaga. Waaw, baax na. Yow da nga baax rek. Laajte waata bu baax. Yow da nga réere mbir.
Waaw, yow booy déggoo wax ji de. Yow màgget nga, màgget nga laa la wax, mag nga.
Da nga réere mbir rek. Maa nga mën, maa nga bu doole, du ma sa morom. Barki Serigne Touba nga wat sa sikkim bi ne nduyoo sa bopp bi nii.
Wa sëñ bi, sa xalaat nga wax, sa xalaat, sa xalaat nga wax, déggoo sa xalaat nga wax.
Kii di paa. Waaw, ba jour ba rek. Yow ba jour ba nga dëggal sa bopp ma duma la.
Yow da ngay waaw baax na.
Maa nga mën.
Waaw, bu jour ba bul daw, bul arrière.
Man doomu séeréer laa, du ma sa morom.
Yow doo toog ma doomu séeréer.
Yow da nga baax rek.
Bu jour ba yow bu jouree
Maa ngi nuyu suma mbokku séeréer yëpp. Di nuyu waa Diofior.
yow bu jour ba doo pousse doo passe.
Xam nga, di nuyu suma grand Mamadou Dione, di nuyu directeur général bi nekk monument de la Renaissance. Waaw, Biram Mbakou Diouf. Monsieur le ministre Matar Ba, ñu ngi koy woo si combat bi. Docteur directeur Cheikh Kanté, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax pour mu ñëw jàpp si. Waaw, di nuyu waa mouvement réaction yëpp, di nuyu Go Faye, di nuyu suma fans club bi nekk Diofior. Gaa yaa ngi préparé une forte mobilisation pour ñëw feesal stade ba mu fees dégg.
Ci kaw la ñu yem.
Xam nga, di nuyu suma mbokku séeréer yi. Xam nga, di ñaanal suma copain grand Mbagnick, yàlla suñu borom may ko ndam. Waaw, di nuyu gaa yëpp, di sant waa Parcelle 1 ba 26, di leen woo si combat bi ñu ñëw jàpp si. Xam nga, kii du man ak moom. Barki Serigne Touba Mbacké.
Waaw, bu nekkul yow man yow kan la?
Yow
Bu nekkul man ak yow le 25 fii, man ak yow kan la?
man ak sa patron, yow borom, yow mbuur nga dëkk.
May patron, yow doo toog nga am patron.
Man ak Bombardier nga.
Yow yow may la toogal fële, may la.
Man ak Bombardier nga, man ak du man ak yow.
Yow dégg wax ji, da ngaa bëri wax, da ngaa bëri wax, yow da ngaa bëri wax, da ngay lekk wax.
Man fi may teg suma bët du yow de. Fi may teg suma bët du yow. Di woo ñoom Mamadou Dione, sama fans club bi yëpp, ñoom ministre Kangu Jàngar.
Waaw, maa ngi woo waa défoncé bi yëpp, di woo ko ñu ma jógee, waa Kàcca Xayra ñëpp maa ngi leen di woo.
Xam nga, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu. Parcelle 1 ba 26, na ñëpp ñëw jàpp si combat bi. Di woo sama mbokk séeréer yëpp.
Di woo Seexuna, di woo Seex Jaxate, di woo Bada, di woo Pape Gueye bu Fass.
Xam nga, région de Fatick yëpp maa ngi leen di woo. Di woo monsieur le ministre Matar Ba, na ñëw jàpp si combat bi.
Maa ngi woo gaay, di woo ñaari meeru.
Docteur Cheikh Kanté, maa ngi leen di woo bu baax.
Wooteel mu gaaw.
Waaw, maa ngi woo waa Kër Massar yëpp, di woo waa Route de Boune, waa Yëmbal, waa benn brak Sicap Mbao, bàyyiwuma ñenn, maa ngi woo ñëpp.
Di woo fu may xëy difoncé, maa ngi woo waa difoncé bi ñëpp, maa leen di woo, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn ba le jour si, incha Allah soob Yàlla.
Jërëjëf. Léegi balaa maa woo.
Jegle fadda dam.